Ginnaaw bi ko baayam génnee kër gi, moom mi di Ousseynou nekk koo xam ne dafa teel a ñàkk waajuram bu jigéen, waaye it daal di des ak papaam ak tantaam ci biir kër gi. Ousseynou amoon na rakk bu jigéen bu doon wuyoo Kumba. Kumba nag nekkoon koo xam ne xale la woon lool. Ginnaaw ba ñu koy bundu xataal, di ko dóor, waaye it di ko torturer ci biir kër gi, moom mi di Ousseynou nekk koo xam ne daal dafa tumuranke lool ginnaaw ba mu ñàkkee waajuram bu jigéen. Waaye it dañu ko mujjee génne kër gi, tantam ak baayam. Ginnaaw loolee daal mujj gu ñaaw la ñu am. Mu nekk ab histoire boo xamante ni bari na ay jàngat yuñ ci mën a jëlee, kon nag teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën cee jëlee ay jàngat. Balaa boobu, ñoo ngi leen dalal ci suñu chaîne bu yees bi di suñu histoire en wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fiy waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon bu dee yaa ngi doog a yem ci suñu vidéo, abonné wul nga like vidéo bi ba keneen ak keneen mën cee jot. Waaye it di la wax ne chaîne bi am na yeneen ay histoire yu am solo lool yu fi nekk, kon mën ngaa dugg daal di koy seetaan. Histoire bi moo ngi amee woon ci benn dëkk bu soli lool. Moo amoon benn góor gu doon wuyoo Baye Ndiaye. Baye Ndiaye amoon na soxna, soxna sa doon wuyoo Jàbba, waaye it amoon na ñaari doom, kenn ka di wuyoo Ousseynou, keneen ka di wuyoo Kumba. Waaye it kii di Ousseynou, yaayam dafa teel a génn àdduna, waaye it daal di koy bàyyi ak tantaam ak baayam ci biir kër gi. Ousseynou mi nag tantaam da koy bund xotaal guddi ak bëccëg, di ko dóor, waaye it di ko torturer ginnaaw ay jafe-jafe yoo xamante ni dund na ko ca kër ga. Ginnaaw bi loolu amee, moom mi di tantaam da koy booleeg baayam bi di wax naan Ousseynou mi daal saa yu ma tegee sama xaalis mu daal di koy jël, Ousseynou mi daal sàcc la, da nga kaa war a génn kër gi. Waaye it baayam ñëw ci Ousseynou, waaye it di ko wax naan boo moytu dama lay génne kër gi, sa tante nee na saa yu tegee xaalis da nga koy jël, te man bëgguma koo xamante ni daal da ngay sàcc xaalis. Ousseynou nag ne ko man daal jëluma xaalisam, waaye it man kenn yërëw ma sàcc, yow mi yërëw ma sàcc, man nag du ma jël alal jàmbor. Waaye it bi loolu amee daal, papaam daal nangoo diglu tantaam ji daal, lu ko tantaam wax daal mu daal di koy gëm. Ousseynou nag ci kaw loolu da doon jàngi école, waaye it saa yu wàccee daal bu ñëwee ci kër gi laaj tantam ne ko daal am na sama ndekki, maanaam sama ndekki anamu? Waaye it tantam da koy door ne ko daal da nga fi am ndekki am déet. Ousseynou daal mel ni daal ku dëkkul ca kër ga, waaye it tantam bañ ko lool, di ko door guddi ak bëccëg. Ousseynou di continuer di dund ca kër ga ak ay jafe-jafe yi nga xamante ni tantam ji moo ngi ko koy teg saa bu nekk. Saa bu nekk dañu koy dóor, waaye it di ko torturer ci kër gi. Ousseynou daal nekk ko sonn lool. Bu demee ca baayam di ko ko wax, waaye it baayam da koy toroxal ne ko daal sa tante yaa koy tooñ, saa bu nekk daal dañu fii di ma kalaame ak yow, boo moytuwul daal kër gi di nga ko génn. Ousseynou mi nag ab élève la, waaye it nekkoon koo xam ne ku am jom la lool, nekkoon koo xam ne ku farlu woon la lool ci am njàngam. Saa buy jàngi day ànd ak doomi baayam ji di Kumba, nekk rakkam ju jigéen. Saa bu ñuy jàngi dañuy ànd, waaye it ñoo bokk benn école bu ñuy jàngi. Ousseynou di ànd ak doomi baayam ju jigéen ji di Kumba saa bu nekk ñuy jàngi ca école ba. Waaye it Ousseynou nekkoon koo xam ne ku jàmbaaroon la lool ci wàllum njàng. Moom mi nag seen école bu ñuy def compo, moom mi nag moo jël première, waaye it nekkoon koo xam ne daal dafa jàmbaaroon lool ba waa école bi sax dañu ko koy wax saa bu nekk. Ginnaaw bi loolu amee, waaye it Ousseynou daal di jël première seen kala. Ginnaaw bi Ousseynou ñibbisee ca kër ga, waaye it tantam daal di koy laaj lan nga jël ca école ba, waaye it Ousseynou daal di koy tontu ne ko man mi première la jël. Waaye it tantam daal di laaj doomam ju jigéen jooju doon wuyu Kumba ne ko daal lan nga jël. Doomam ju jigéen jooje daal di koy tontu ne ko man mi ndaare laa jël. Waaye it ginnaaw loolee daal tantam ji daal di mer lool, mere ko lool, di wax naan yow mi ku ñàkk jom nga, ne ko daal yow mi daal yaag Ousseynou yéen a bokk benn école boo leen di jàngee, looy xoolee ba Ousseynou di jël première, yow nga jël ndaare, yow mii daal ñàkk nga jom torop lool sax. Ginnaaw bi loolu amee, tantam daal di xalaat ne daal Ousseynou mi daal bu ma ko bàyyee daal mën naa raw sama doom ji, waaye it mën naa am bac, waaye it sama doom ji du am bac, te man bëgguma daal moo raw sama doom ji dara, bëgg naa daal sama doom ji daal daal di am bac ci kanamam, waaye it daal di avancé ci kanamam, te man daal bëgguma daal Ousseynou mi daal di avancé. Ginnaaw bi loolu amee, ki nga xamante ni moo di tantam daal di xalaat ne daal Ousseynou mi daal dama koy téye ci kër gi ngir daal mu bañ a yem jàngi, jàng bu jotee daal ma daal di koy téye ci kër gi, bu ko defee daal mu tàddee ca école ba, waaye it bu ko defee daal buy defati compo daal du amati ay moyen yu baax. Waaye it tantam def loolee daal di téye Ousseynou ca kër ga, saa bu nekk daal bu Ousseynou yi jàngi da koy tëj ci néeg ba, waaye it ngir Ousseynou daal bañ a génn dem jàngi. Ousseynou daal nekk na fa un mois yoo xamante ni.
Jàngiwut, waaye it demul ca école ba. Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou nag saa bu xëyee du jàngi, waaye it day nekk ca kër ga. Ka nga xamante ni moo di tàntaam moo koy tëj ca néeg ba ba heure wàcc jot, waaye it mu daal di koy tëjji. Ousseynou day jooy guddi ak bëccëg. Bu ko waxee baayam, baayam nag du ko gëm, ne ko daal yow mi daal da ngay sosal sa tante ji, waaye it sa tante ji daal loolu da ko def mukk. Tantaam nekkoon koo xam ne daal da ko sonaloon lool, waaye it baayam daal nangut a diglu Ousseynou benn yoon. Maanaam góor benn nopp la, lu ko waay wax rek moom lay gëm, lu ko tantaam wax rek moom lay def. Moom mi daal faaliwut Ousseynou, waaye it lijjantiwu ko, waaye it ay waxam daal du ko faale mukk. Ginnaaw bi loolu amee, monsieur bi nga xamante ni mooy jàngal Ousseynou ca école ba dafa ñëw ca kër ga di seeti Ousseynou, waaye it di wax na Ousseynou nag gëj naa kaa gis lool, dafa gëj a ñëw ca école ba. Ousseynou gëj naa koo gis lool. Ñëw ca kër gi di waxtaan ak tantaam, ne ko nag Ousseynou ba jàmm ko daal, man nag gëj naa koo gis lool. Tantaam ne ko Ousseynou dafa feebar, feebar bu metti moo tax daal nga gëj koo gis, xam naa nag bu tënee daal dana ñëw àggale am njàngam. Ginnaaw monsieur bi daal di dem ñibbiwaat ca école ba, waaye it gëm daal li nga xamante ni moom la ko tantay Ousseynou wax. Waaye it Ousseynou nekkoon koo xam ne sonnoon na lool ca kër ga, ndax tantaam ji da koo bañoon, waaye it doon ko bundu xatal guddi ak bëccëg. Bu bëggee jàngi sax danaan ko doo jàngi, ndax sama doom ji dama bañ nga daal di koy raw. Ousseynou nag sonn ca loolee lool, sonn ca lool. Ginnaaw mu daal di sës na daal: "Tanta, yow mii sonal nga ma lool, lan laa lay def? Yow mii sonal nga ma lool depuis ba sama yaay gaañu daal, yow mii nag danga ma sonal lool, waaye it di ma bundu xatal guddi ak bëccëg, man lan laa la def?" Waaye it tantam ne ko: "Yow mii man ngay tontu ak man mii nga yuuxu." Ginnaaw loolee tantam mer lool, waaye it daal di koy dóor ci kër gi dóor yu metti lool. Ousseynou du yuuxu yuuxu yu metti. Waaye it ginnaaw bi ci baayam yemee, waaye it tantam ne ko daal Ousseynou nag man mii la doon xeexal, bëgg maa dóor ci kër gi. Baayam nag daal di koy gëm, ne ko: "Yow Ousseynou, xeex ak sa tanta moo la dese." Waaye it daal di jël fiil gi nga xamante ni moom la ko tantam doon dóoree, waaye it doon dóor Ousseynou dóor yu metti lool. Ousseynou nag dóor yu metti lool ci kër gi, waaye it waa dëkk bi ñëw nag di ko arrangé no daal kan mooy jooy fii. Waaye it ginnaaw ba waa dëkk bi ñëwee daal di koy arrangé, waaye it Ousseynou ba mu paree ca loolee, baayam da ko génne kër gi, ne ko daal: "Yow mii daal, bis ni ki tey génne naa la sama kër, foo xam demal, ndax daal yow mii daal nit ku réew nga, depuis ba sa yaay gaañoo ba léegi daal da nga am melokaan." Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou nag jooy jooy yu metti lool, moom mii amul fenn fu mu jëm, waaye it amul fenn foo xamante ni mën na faa jëm, waaye it amul fenn foo xamante ni daal xelam dem na fa pour mu mën faa jëm, ndax baayam génne na ko kër gi te Ousseynou daal kër gi rek la xamoon. Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou di dox ci mbedd yi, waaye it di fanaan ci mbedd yi guddi ak bëccëg. Waaye it benn waay bu baax lool fekk ko fa, ne ko: "Lan ngay def fii?" Mu ne ko: "Sama baay moo ma génn ci kër gi, waaye it sama yaay dafa gaañu. Ginnaaw loolee sama tante nekk ci kër gi daal dama bundu xataal guddi ak bëccëg, saa bu nekk daal damay dóor, waaye it dima bundu xataal." Ginnaaw ba mu ko expliqué la nga xamante ni moom la jot a dund ci kër ga, moom mii di Ousseynou, muy lu metti lool, ndax tantaam da ko sonaloon lool, doon ko dóor guddi ak bëccëg. Waaye it waa ji ne ko daal: "Bis ni ki tey daal xam ne daal sa naqar jeex na, ndax man mi daal dinaa la jàppale, waaye it taxawu la." Ginnaaw bi loolu amee, waa ji daal di koy yóbbu këram, daal di koy taxawu, waaye it dalal ko këram. Ousseynou nekk fa, nekk ci jàmm. Ginnaaw loolee ñoom ñaar nag ñi nekk ay xarit lool, nekk ci kër ga, nekk ci jàmm lool. Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou nag benn bis muy waxtaan ak waa ji, na ko: "Man mi daal dama bëggoon nga daal di may dimbale ci loo xam ne daal bëgg naa ku ma ci dimbale. Man mi dama nekkoon élève di jàng, waaye it nekkoon koo xam ne daal dama sori woon lool ci njàng mi, waaye it nekkoon naa koo xamante ni daal xarañoon naa lool ci njàng mi. Su ma jàngee tuuti daal di am bac. Waaye it dama nekkoon ca kër ga, sama tanta daan ma bundu xatal guddi ak bëccëg, waaye it bu ma waree jàng daal sama tanta damay tëj ci kër gi ngir ma bañ a dem jàngi, waaye it ngir daal ma bañ a raw doomam ju jigéen." Ginnaaw bi mu ko expliqué waa ji, waaye it waa ji xolam tooy, muy jooy di wax naan: "Sa tante nit ku bon la, sa tante lii nan la ko mën a defee? Koo xamante ni yaayam dafa génn àdduna, yow nga war koo taxaw, waaye it di ko toroxal ci biir kër gi. Sa tante nit ku bon la, waaye it jëf ju bon ji dama xamut nan la ko nit mën a defee." Waa ji mer lool, ne ko daal: "Na sa xol sedd, waaye it bul tiit, bul jaaxle, man nag dinaa la taxawu, waaye it jàppale la ba nga àggale sam njàng, ba lépp li nga ci bëgg incha Allah di nga ko am. Ginnaaw bi loolu amee, waa ji daal di koy Dugal ca école ba, waaye it Ousseynou daal continuer di jàng ca école ba, waaye it am fa ay weeru néew, Ousseynou daal di am bac. Ginnaaw ba kii di Ousseynou amee bac ca école ba, waaye it ñëw ci waa ji di ko sant ne ko daal: "Yaa ma dimbale, yaa ma taxawu ba ma am bac. Bu dul woon ak yow daal dana ñaaw lool. Yow nag taxawu nga ma foo xamante ni sama baay sax taxawu ma fa. Waaye it maa ngi lay sant bu baax a baax a baax." Ousseynou jooy lool. Waa ji ne ko loolu daal amul problème, waaye it lii ma def daal Yàlla rek moo tax ma koy def. Ginnaaw bi loolu amee, waaye it waa ji daal ne ko: "Comme nga am nga bac, nan la fexe lijjantil ab liggéey bu baax, nga mën a am ab liggéey bu baax a baax, bu ko defee daal nga mën a am xaalis." Ousseynou daal ne ko daal loolee daal jërul waaj benn yoon. Ousseynou daal di mujjee am ab liggéey bu baax, waaye it di liggéeyee ci benn entreprise bu mag bu nekk ca dëkk ba. Ousseynou nekk fa ay weer, waaye it am alal lool. Ousseynou nekk koo xam ne dafa bëri alal lool. Ginnaaw bi ko waa ji lijjantelee ab liggéey bu baax a baax a baax, Ousseynou nag nekk ko am xaalis lool. Ka nga xamante ni moo di tàntaay Ousseynou ak baayam, ñoom nag ginnaaw kër ga ñu nekkoon, ki di papay Ousseynou nag moom da daan tukki, waaye it ginnaaw ab liggéeyam naroon a daanu, mu lépp xaalis bu baree bari ca banque ba, waaye it ngir taxawal ab liggéeyam. Ginnaaw bi loolu amee, banque bi daal di koy lebal xaalis bu baree baree bare, waaye it ngir daal ma taxawal ab liggéeyam. Ginnaaw bi loolu amee, mu koy fay ndànk-ndànk, waaye it mu dem daal ba mënatu koo fay. Ginnaaw banque bi mujjee nangu ak këram, ñoom nag ñi daal di génn ca kër ga. Bi loolu amee, ka nga xamante ni moo di tàntaay Ousseynou ak papaam ak seen doom jooje di Kumba, ginnaaw loolee nag dañoo mujjee génn kër ga, waaye it di taxawaalu ci mbedd yi, di fanaan ci mbedd yi, ndax amuñu fu ñu dëkk. Kër ga ñu nekkoon, banque moo ca teg loxo ginnaaw kii di bàyyi Ousseynou ba mu lebee xaalis bu baree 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 bari. Benn bis Ousseynou di dox ci mbedd mi, gis tantaam ak baayam, waaye it ak rakkam ju jigéen joojee doon wuyoo Kumba, ñoom nag ñu nekk ci mbedd mi. Waaye it ginnaaw Ousseynou daal di jaaxle daal ñii lan leen war a def fii, am na seen kër ga ba ñuy génn ci mbedd mi. Ousseynou ñëw ci ñoom, waaye it laaj leen ne daal: "Lan ngeen di def fii? Ana seen kër ga? Waaye it lan moo waral ngeen génn ci mbedd mi, toog fii ak seen bagage yu bëri yi?" Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou laaj leen, waaye it tantam ñëw ci Ousseynou, sukk ci kanamam, waaye it di ko jéggalu daal: "Ousseynou, jéggal ma, xam naa daal boo mu jéggalul du baax mukk, ndax daal xam naa sa àq moom daal, waaye it ginnaaw la mu doon def lépp maa ngi koy rëccu, ngir Yàlla jéggal ma te Yàlla tax." Papaam ñëw ci kanamu Ousseynou, waaye it di ko jéggalu daal: "Jéggal ma bu baax baax baax, sa àq moo ñu dal, waaye it sa tante la mu doon def daal, man nag ma lànk xippi samay bët xool, waaye it bàyyi ko daal moo lay def lu metti saa bu nekk." Bi loolu amee, Ousseynou nag daal ne daal: "Yéen nag yore leen ma àq benn yoon, waaye it man daal jàppaluma leen dara. Bis ni ki tey baal naa leen, waaye it lépp loo leen ma mën a def daal baal naa leen ko, toppee ma leen dara." Ginnaaw bi loolu amee, papaam daal na ko daal: "Suñu kër ga nga xamante ni fa leen dëkkoon, dama leboon benn banque boo xamante ni daal dama ko yoroloon xaalis bu baree bari ci jamono yi nga xamante ni daal dama doon tukki, waaye it sama liggéey daal dafa daanu woon, ma bëggoon koo yëkkati, ma leboon xaalis bu baree baree bari ngir bëgg a taxawal sama liggéey boobee. Xaalis boobu nag ma ko doon fay par ndànk-ndànk, waaye it mu dem daal ba mënatuma ko fay. Ginnaaw bi loolu amee, banque ba daal daal di jël kër ga, waaye it jël kayitu kër ga. Jamono ji daal ci mbedd mi la ñuy fanaan, waaye it ci mbedd mi daal la ñu defee lépp." Ginnaaw Ousseynou nag daal di jooy ne daal: "Sama papa moo ngi ci mbedd mi, waaye it ak sama tante mi nga xamante ni ñoo ba doon toroxal, waaye it man daal jàppalul ma leen lenn, man nag baal naa leen bis ni ki tey." Waaye it Ousseynou daal na ko daal: "Nañu dem ma waxtaan ak ka nga xamante ni moo di borom banque bi, bu ko defee daal kër gi ma daal di koy jëndaat, daal leen fay delloowaat." Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou daal dem ca banque ba, waaye it waxtaan ak ñoom, waaye it ñu daal di koy joxaat kër gi. Ousseynou daal di fay xaalis bare bari ngir waa banque ba daal di delloosiwaat kër ga, waaye it jox ko baayam ji nga xamante ni moo leboon xaalis bu bare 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 ca jamono ba nga xamante ni da doon tukki, waaye it liggéeyam daal naroon a daanu. Ginnaaw bi loolu amee, baayam leb xaalis bu baree bari, ba mu demee ba ca dëgg ba nag mënatu koo fay, banque bi daal di jël këram gi nga xamante ni moo ko moomoon, waaye it daal koy teg loxo. Ginnaaw loole baayam daal di tumuranke, nekk koo xamante ni daal ku ñàkk la. Ginnaaw bi loolu amee, Ousseynou fay xaalis ba, waaye it mook baayam ak tantam ak rakkam ju jigéen ji doon wuyoo ci Kumba, ñoom nag ñu continue daal di dund ca kër ga ak jàmm ak salaam. Ginnaaw bi loolu amee daal, Ousseynou nag nekk ca kër ga ak jàmm ak salaam, waaye it toog ay fan ne daal baayam Dama bëgg a takk soxna, bu ko defee daal mu mën ñëw wéttale ci kër gi. Ginnaaw bi loolu amee, baayam daal ne ko daal man mii daal du ma la ko bañal mukk. Ginnaaw loolee Ousseynou nag takk soxna, indi ko ca kër ga, mook baayam ak tantam ànd di dund ca kër ga ak jàmm ak salaam. Kon histoire bi fii la jeexee. Jàngat yi nag lañ ci war a jàngee xam nañ ko bu baax a baax, ndax jamono ji ñi nekk yu mel nii bari na lool. Da ngay gis koo xamante ni day nekk ci kër gi, waaye it yaayam gaañu, mu des ak tantam ci kër gi. Bu ko defee tantam daal di ko bundu xatal guddi ak bëccëg, di ko dóor ànd ceeg baayam. Bu ko defee daal ñu daal di koy génn kër gi. Yu mel nii dafa bari lool ci jamono ji nga xamante daal la nekk. Yu mel nii daal bari na lool, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nit koo xamante ni daal defu la lenn nga koy toroxal guddi ak bëccëg, rawatina koo xamante ni daal yaayam dafa génn àdduna, waaye it nga war koo taxaw, war koo jàppale, waaye it taxawoo ko di ko bundu xatal guddi ak bëccëg. Yu mel nii daal dañ koy gis yu baree bari ci jamono ji nga xamante ni moom la nekk. Kon bu ko defee dañ leen di jox beneen daje ci yeneen histoire yu am solo lool. Dinañ ko ànd ak yéen ci suñu chaîne bi di suñu histoire en wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaanee ay histoire yu am solo lool yoo xamante ni daf leen di jëriñ. Waaye it bul fàtte wax ma sa xalaat ci commentaire yi ak histoire bi daal nan nga ko jàngatee. Waaye it bul fàtte abonné, nga aimé vidéo bi, nga partagé ko say xarit ba ñëpp mën cee jëriñu. Waaye it di leen jox beneen daje ci yeneen histoire yu am solo lool ci seen bi di suñu histoire en wolof, mu di ab seen boo xamante ni saa bu nekk daal dinañ leen dëgtal ay histoire yu am solo lool yoo xamante ni daf leen di jariñ. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di jox beneen daje ci yeneen histoire yu am solo lool.